Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci aljuma ju sell ji ñu nekk, di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu nangul nu sunuy julli, nangul nu jaamu yépp, nangu sarax yeeg lépp lu baax lu ñuy def ci weer wi. Yal na ko Yàlla nangu te ful ko comme nim ñu ko digee. Ñu jiital baat yenu daan jiital, te mooy nu dénk sunu bopp, dénk mbokk jullit yépp, nu bokk ragal Yàlla te def yitti ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhanahu wa taala wax na ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu ttaqu llah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Buur bi nee na: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñi ommatu jëm ci seen boroom. Nee na buur bi nee na na ku nekk xam ne ci ñun ëllëg dina dekk yowmal qiyaam, ñu walbati ay jëfam, def ko poids, peseel ko ko na mu toll rek. Loolu mooy aw yiwam. Su baree mën na ko yóbbu aljanna, bu néewee mën na ko yóbbu safaanu aljanna, yan ci Yàlla musal, te moo di safara. Ayuha al muslimun wa ayatuha al muslimat, ataakum shahru ramadan, shahru mubarak, fa hada shahru tawba, wa hada shahru siyam, wa hada shahru sadaqati wa silatu rahim, wa hada shahrun tatafaqadu fihi almasakinu wal aytaam. Mbokk yi, nee na mi ngi yëgal jullit yépp ne yéen a ngi ci weer wu tedd, yéen a ngi ci weer wu tedd, muy weeru koor, weer woo xam ne Ramadan lañ ko tuddee. Ramadan, lan mooy Ramadan? Mooy weer woo xam ne dafay lakk bàkkaari nit ba def ko dóom, ni safara di def matt. Nga teg sa jalu matt, ñu taal ko, muy takk di takk ba matt ma nekkoon bant xonq di lakk ba mujj weex tàll, nekk dóom, ba nga mën ci jaar jàll, mu mel ni dara musu fi woon nekk. Noonu safara si effacé matt mi ba def ko dóom, noonu la weeru koor di def bàkkaaru jaam ñi. Loolu mooy Ramadan. Ngi jóge ci ramdu bi tekki dóom, gël ci wolof. Tax weer wu am solo la, weeru tuub la nag. Nee na weeru tuub la. Tuub naam baax na fépp, mais dafa rawati ci weer wi, ndax weeru promotion la. Moo tax nee na ñu yeesalaat pas-pas yi, jébbaluwaat, gaaralaat sunu bopp ñaawteef yi, tuubaat ko ci kanamu buur bu tedd bi, ne ko mu bañ ñu ko topp te jéggal nu ko te fas yéene dootuñu ca dellu. Nee na itam weeru woor la nag, shahru siyaam la, maanaam weer la woo xam ne nag dañuy poñe sunu bakkan ci lekk bëccëg ak naan bëccëg ak jëfandikoo lépp luy yàqu koor ci bëccëg bi. Loolu ci weer wi farata la ci. Loo def def lu baax te boole woo ci di woor, c'est zéro. Moo tax mu ne weeru koor la tamit nag, da nga ci poñe sa bakkan ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ak ñàkk a sëy ak lépp luñ ne la day yàqu koor. Waaye itam nee na weeru saraxe la, weeru saraxe la, weeru jokk mbokk la. Saraxe baax na ci jamono yépp, waaye jamono weeru koor la ëpp doole. Ni ngay toogee ba yàgg ñu ne la promo am na tey 700%, wala promo am na tey 300%, wala promo am na tey 1000%. Nga xam ne boo narul woon jënd crédit, nga ne: ah, comme fii ak semaine bi di jeex damay jënd crédit, xaaral ma jënd ndax ma amaale bénéfice. Loolu mooy weeru koor.
Weer la boo xam ne bu ñëwee sunu borom da koy defal promotion jullit yi, maanaam dafay yokk taux bi ñu daan am ci tiyaaba bi ñu def. Su fekkee sa benn sarax daan na dem ba 700, tey dañu koy ful ba amul lim, ba amul lim. Jokk mbokk kazalik, boo ko ci defee dañuy yokk yiw wa muy kawe, amul fu mu yem. Nee na weer la woo xam ne itam dañ ci war di nemmeeku miskin yi ak jirim yi. Waaw, ñi nga xam ne way ñàkk lañu, nee na weer nemmeeku leen ci at mi yépp baax na, mais dafa gën a ëpp doole ci weer wi, ndax loo ci def yiw wa day gën a yokk. Te comme yiw ngay wut, ngërëmu Yàlla ngay wut, fa bénéfice ba gën a bare, mais fa ngay dem. Su ko defee nee na nag ñu nemmeeku ci néew ji doole yi bu baax te bàyyi leen xel, te nemmeeku ci itam jirim yi, parce que naafila guddi yi baax na lool, waaye am na koo xam ne naafila guddi gënul ci moom. Waaw, am na koo xam ne nag na naafila lu mu mën, mais am na koo xam ne naafila guddi ci weeru koor moom gënul ci moom. Xam nga ne ku denc ay millions, weeru koor jot nga rënk ka fa di ca lekk ndànk par ndànk, su guddee nga ànd ak gaañe di mbëkkanteeg ñoom ca ràkka ya di buuxante, xam nga defoo li la war de. Waaw, yow sa naafila dëgg mooy nga fexe ñu ñàkk ña lekk ba suur. Yow loolu mooy sa naafila. Yow mooy boroom alal naafilaam, loolu mooy naafilaam. Alaaji bu saaxu, yal na ko Yàlla yërëm, moo daan wax ne boroom alal na bare lu muy joxe, ndax caay-caay da koy yomb, ndax alal boo ko yoree loo bëgg nu defal la ko. Mu ne moo tax na bare lu muy saraxe. Mu ne waaye ku yorul dara it na yokk ay jaamu Yàllaam, ndax mënul def dara. Waaw, koo xam ne du joxe mukk, du joxe mukk, ak ni joxe amee solo ci nit, yow dañ lay jox rek. Mu ne kooku na bareel ak jaamu Yàllaam de. Loolu tamit mat naa ràññee. Nee na itam weeru joxe ñam la, weeru joxe ñam la, même ku ñàkkul sax weeru joxe ñam la. Loo ci def ci yiw day gën a kawe. Te nee na joxe ñam dafa bokk ci tiyaaba yi gën a kawe ci kaw suuf, mooy fexe ba dugal ñam ci biiru doomu aadama noonu, loolu yiw wudul jeex la. Nee na bu dee ci weeru koor nag day gën a kawe. Wa hada shahru tilawatu alquran ala dawaam. Nee na itam weeru jàng alquran la. Jàng alquran sa giiru dund la ñuy def. Jàng alquran da nga koy saxoo, wax na ko sax nga taxoo ko. Waaye nag nee na ci weeru koor wi moom, da nga ko war a yaatal nag, ndax tiyaaba ji nga daan am ci budul koor du tolloog mukk bi ngay am ci biir koor gi, maanaam bi ci koor gi da ko ëpp doole. Wax nañ la léegi promotion bi ci sunu borom di def, nga xam ne ñi koy def Yàlla da leen di yéegalal seeni yiw mu gën a kawe bu njëkk. Kon daal nee na mbokk yi, weer wu màgg la, nu bàyyi ci xel, ñu góorgóorlu ci. Nee na weer la woo xam ne sunu borom day tijji buntu ajana yi. Weer la woo xam ne sunu borom daf ñuy tëjal buntu safara yi. Nee na weer la woo xam ne sunu borom day tënk seytaane. Loolu yonent moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Nan lay tijjee aljanna? Yàlla xam. Nan lay tëjee safara? Yàlla xam. Nan lay tënkee iblis? Yàlla daal moo xam. Yàlla xam nan la koy defee, mais gëm nañ ko. Même bu dee am na ñu ko gëmul, gëm nañ ko, parce que yonent nee na Yàlla dina ubbi aljanna buntu yépp, yiw wi di yokk, yërmande di yokk, teraanga di yokk, xéewal di yokk diiran weeru koor wi. Te loolu ku am seetlu ci koor di nga ko xam. Nee na itam buntu safara da koy tëj, bàkkaar di néew, dem safara di néew, def lu bon di néew. Nee na itam day tënk seytaane. Waaw, facilité bi mu amoon ba fu ko neex dem, lu ko neex def, yooyu yëpp day tëju durant weeru koor wi. Loolu nag ñu bàyyi ci xel. Man daan naa wax ne na ko Yàlla di tënkee xaw ma ko, waaye misaal bi ñu jox ci àddina, weeru koor bu jotee jàkk yi moom dootul tëj. Nit ñi suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée ba naafila ba safa witre, doo ko gis ci lu dul weeru koor. Weeru koor rek ngay gis jàkk yi di ubbi ba guddi, nit ñi julli gée, am cawarte toog fa di waaraate, am cawarte toog fa di naafila, am cawarte toog fa di safa witre. Jot googu ak nangul Yàlla googu nit ñi ci weeru koor rek la koy def.
Waaw, génneel ma dem jàkk ci buntu aljanna. Dem jàkk boo ko génnee ci dem jàkk boo ko génnee ci buntu aljanna, lu fay des? Amul lu ko gën a kawe. Maa ngi dem ci néegu Yàlla, loolu mooy maa ngi dem aljanna. Te weeru koor jàkk yépp ay fees, nit ñi xeetu jaamu Yàlla goo xalaat ci àddina dinañ ko def. Ma yaakaar ne bunti àjjana tijjeeku ki mu tijjeeku moo leen inspiré ñu jege Yàlla. Yal na ko Yàlla defee noonu. Waaye itam buntu safara yépp tëj na. Ñu gis ne bu yegsee gaa yi dañ ne ñi ngi tëj saison bi, ñoom ñoo koy waxal seen bopp de. Jeunes yi ngay gis bu jegesee ñu ne ñi ngi tëji saison bi, ñee dem plage, ñee dem ci boîte de nuit, ñee dem def seen ngandum soirée tàggatoo, ñi ngay tëj saison ba, ñi ngay tëj safara ji. Yooyu buntu safara yi, barabu moykatu Yàlla yi, place yani moyee Yàlla, weeru koor dañu koy tëj. Loolu boo ko génnee ci buntu safara lu ci des? Moo tax pour man yomb naa dégg, wala loolu lenn la ci bokk. Léegi nag li des mooy bakkanu doomu aadama. Sunu borom kay bu tëjee, bu inspiré doomu aadama ba barabu caaxaanukaay ya mu daan dem yépp ñu tëj ko, mais seytaane amatul possibilité di bouger lu bari, tënku na. Seytaane tënku na parce que barab ya mu daan yóbbu nit ña di leen fa fawee, barab ya tëj nañu ko, kon tënk nañ seytaane. Waaye nag mu des sa bakkan, mu des sa bakkan ak seytaanul ins, nga xam ne sa mbokk la, sa bopp la. Ñaar yooyu nag nga war a xeex ak ci koor gi ba duñ la def na la seytaane daan def, mooy di la fowe ak di la moyloo Yàlla. Kon mbokk yi, weeru koor weer wu am solo la te yàggul nag, wax dëgg Yàlla yàggul ci koo xam ne aw yiw rek lay gis ca weer wa. Ki concentré wu ci xiif beeg mar wi nag mën naa am mu yàgg ci moom, waaye weeru koor yàggul. Te ñi bëgg Yàlla ñépp buy dem duñ bëgg mu jeex, ndax dañuy yëg ne jekku woon nañu seen bakkan, jekku woon nañu seytaane. Ku leen bàyyi woon ñu continuer dina baax lool, mais bu dee ci xiif bi nga concentré wu nag moom daga naan ngéej gaawal na dem mu jeex. Su ko defee nee na kon weer wi ñu profité ci bu baax. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu nit ñi xamoon li ne ci ngëneel ci weeru koor, bu nit ñi xamoon li ne ci xéewal ci weeru koor, du ñu ngéeje woo mu nekk weer, dañuy demander Yàlla mu def ko at. Ne Yàlla koor gi nañu koy def 12 mois. Waaw, nee na bu doon xam ngeen li ci ne ci aw yiw, su ngeen xamoon li ci ne ci ngëneel, nee na nit ñi ñooy demander Yàlla ne ko defal ñu weer wi, au lieu muy weer léegi ñu naan atum koor gi 12 mois, ndax la ca ne ci ay ngëneel moom xam na ko, mais ñun ñi ko xamul ñoo naan na gaaw na dem. Nee na kon nag nañu xam ne Yàlla dafa farataal ci ñun ñu woor, farata la de. Sunu borom nee na kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dama farataal ci yéen ngeen di woor, am leen jomi di ko def, ndax njëkkewul ci yéen, ñi leen jiitu woon santoon naa leen ko te doon nañ ko def, te résultat ba ci sa bopp lay dellu si, ndax ragal Yàlla rek la lay jural. Koor dafay jural jaam bi mu ragal Yàlla, loolu jarul détail. Xam nga ne magum jëmm tiim lekk, moom kenn képp ci néegam lekkul. Lu tax lekkoo? Parce que Yàllaa ma ko tere. Génne ko ci ragal Yàlla. Tiim soxnaam munul sëy ak moom. Lu tax? Yàlla moo ma ko tere. Tiim naanam lank ne du ko naan te mar na. Lu tax? Yàlla moo ma ko tere. Mais mbokk yi, loolu mooy ragal Yàlla. Loolu bu génnee ci weeru koor yóbbaale ko ci lépp. Boo tiimee alali jàmbur, Yàllaa ma ko tere. Derub jàmbur, Yàllaa ma ko tere. Naanal sàngara, Yàllaa ma ko tere, du ma ko def. Jeex na. Continuité rek la war a doon. Mooy defal nañ la yow benn formation bu un mois pour nga jéem a tàggat sa bopp ci ragal Yàlla gii nga nekkee, di moytu lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko. Tant que jant bi sowul doo dagg sa koor. Te sax bu jant bi sowee yaa ngi leerlu bu baax, est-ce que sono wala sowul, di fuuglu sa koor gi ndax buggoo dara yàqu ci. Kooku jege na Yàlla. Loolu fexeel bu koor gi jeexee na continuer. Loolu mooy ragal Yàlla ci ab jaam. Ragal Yàlla du dara lu dul def li la Yàlla sant te bàyyi la mu la tere, di ko def ni ko Yàlla bëggee te bañ koo def ni nga ko bëggee yow.
Boo nëbboo ak boo fësee ci nit ñi. Jeex na, amul leneen. Soxlawul rongañ yu bare. Tekkiwul ku koy def nag du ragal Yàlla, parce que loolu faiblesse la rek. Maanaam dafa am nit yoo xam ne dañuy yegg ci foo xam ne seen xol buy jooy duñu ko yëg, waaye loolu du mooy firndeel ak ragal Yàlla. Nekkul ne ku ko deful rek ragaloo Yàlla, déedéet, mais ay jëf la. Bu rongañ ya génnul, bu kurus ga guddul, bu tuboy ja gàttul, bu mbaxana ma guddul, yépp ci yem, waaye mi ngi jëfe lii, ku ragal Yàlla la. Te ku ragal Yàlla kooku kat mooy nitu Yàlla, koo koy waliyu de. Baatu waliyu li nga koy dégg mu di la jaaxal yépp, du dara, mooy ragal Yàlla. Waaw, innil awliya illa al muttaqun. Sunu borom nee na ñi ma tuddee ay waliyu, xaw ma nag nit ñi ñi nu tuddee, mais Yàlla nee na moom ñi mu def ay waliyu mooy ñi ragal Yàlla, ñoo ñooy ay nitu Yàlla. Mu ne bu dul ñooñu nitu Yàlla amul. Kon yàlla nañu ko Yàlla defal, yàlla nañu Yàlla may ñu mën koo woor ci jàmm te jeexal ko ci jàmm. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ku mu fekk nga feebar itam mën nga leb. Ku mu fekk ci feebar boo xam ne mënoo ko booleeg moom, daggal sa koor nga faju te lekk te naan, su koor gi jeexee nga fayu, nga fay bés yooyu le. Ku mu fekk nga nekk ci tukki tamit, te tukki ba nekkul tukki bu sax, ni ki koo xam ne moodu moodu la, dafa jógee fii dem Italie, mbaa mu dem France, mbaa mu dem Canada, di dem di ñëw nekk fa, kooku day woor. Wala koo xam ne day nekk ci marché hebdomadaire yi, luuma yi, nga xam ne bu teyee mi ngi Dakar, ginnaaw suba ma nga Jawbe, gannaaw waati suba ma nga Daara, gannaaw waati suba ma nga Bakel. Moom loolu mooy liggéeyam, day tourner ci marché yi rek, semaine bu ne am na fu muy dem. Mais kooku tukkikat la, kooku kenn mayu ko mu dagg kooram de. Kooku day tukki, mais tukki bi dafa sax. Ki nu may mooy koo xam ne nekkul ci tukki bu sax, dafa am soxla bu muy doxi dem tukki ji, daa war a dellu si waat. Ñooñu mën nañu dagg seen koor. Mbaa ki nga xam ne feebar ba mu yor day wér di ñëwaat, mu fay ko. Bu dee feebaru nekkaale, feebar boo xam ne médecins yi gis nañ ne ñoom feebar bi mënuñu koo faj, te gis nañ ne àndul ak xiif, da ngay lele, da ngay fexe ba bëccëg bu nekk wala ngoon gu nekk wala bés bu nit ñi woor bu nekk nga joxe benn mudd. Benn mudd nag boo defee kilo dana ëpp, mais baax na. Kilo ceeb moo ëpp benn mudd. Mudd bi dana toll ci liibar ak genn wàll liibar ak tuuti, mais gramme yooyu doo ko mën a compter, matul kilo, mais boo defee kilo day mat sëkk. Loolu mooy mudd. Ku mënul woor bu joxee benn kilo matal na. Noonu lay toppee bés yi nit ñi woor yépp ba koor gi jeex. Moom loolu mooy wooram. Te ñi woor duñ ko ëpp tiyaaba ndax dafa feebar. Na fexe nag moom it ba bu ko loolu gënal, maanaam su koor gi ñëwee rek mu essayé sulli feebar yooyu pour def ko. Non, non, amul sens, jaru ko. Te foogu ma ne ku bëgg Yàlla sax loolu dana ko ci fekk. Te boo mënee essayé, essayé wal, bu mettee bàyyil. Boo yëgee ne feebar bi boo ci wooree loru, Yàlla woorloowul la. Su fekkee doo ci loru nag, wooral. Sa tukki bi sax, même sa tukki bi ngay def di doxi soxla, ñu may la nga dagg koor gi. Sunu borom noonu su fekkee tukki bi mën na ànd ak woor, nga woor moo gën. Wa an tasumu xayrun lakum. Nee na tukki bi mën nga dagg koor gi ba nga ñëw nga fay bés yooyu le. Waaye su dee tukki bi mën na ànd ak koor, boo wooree moo gën. Ndax kat biir weer wi woor ci moom yemul ak woor ci bitti weer wi. Wax nañ la ko sànq, ndax li ci nekk ci ay ngëneel ak yiw. Yàlla bum ñu faat, Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañ ko mën a def ni ko Yàlla bëggee, Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp. Ma njeexalee ñaanal sunu mbokk mu professeur Cheikh Oumar Diagne. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, jafe-jafe yii mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Dugg kaso ci jamono yii ñu nekk du lu aay, au contraire sax mën nga wax ne lu baax la, parce que léegi dafa mel ni dafa bokk ci buntu yéegukaay yi, moo xam ci wàllu àddina, moo xam ci wàllu Yàlla. Su fekkee ne ki fay dem tooñul pour dem fa, maanaam dafa dem ci nattu mbaa mu dem fa ci ay jaay doole, loola mën na kaa jural ay maqaama yu kawe ci wàllu Yàlla. Ndax dafa néew ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne mosuñu kaso, néew na. Genre imam Malik yi ngay dégg tey di leen naw, di jàngee ci ñoom lu ne, ñoom imam Shafi, li ñu daj ci kaso ak li ñu leen fa woon ci ay dóor, kenn mun la koo wax. Waaye juralu leen lu dul ay cër yu kawe ci wàllu Yàlla. Ndax léegi-léeg itam Yàlla yéene jaamam bi maqaama yu kawe, te jaam bi deful jaamu Yàlla yu fa toll, mu teg ko natt bu tax mu yéegal ko foofu.
Moo tax ñi ngi koy ñaanal Yàlla ak ni ñu ko xamee ci mbaaxam ak bëgg lu baaxam, mën na am cër bu ne ci wàllu Yàlla. Mën naa am nag bu ko jëfewul, Yàlla tegal ko natt yu mel nii ngir yéegal ko ci maqaama yooyu. Yàlla na ko Yàlla defal. Mais li ñu xam mooy nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku yiw la tamit, ku yiw la. Su ma ne ku yiw la mooy du moykatu Yàlla ci liñ ko xamal, te jaamukatu Yàlla la encore pur nag, ku ñeme jaamu Yàlla la, ku bëgg lu baax la, te ku teel a sàmm boppam la ci yi ñuy tuddee ay xeeti moy wala ay tappale wala ay wuruj wala ay naxaate. Mais loolu baax na ci jullit nga dem fa kaso te yooyu yóbbuwu la fa. Ña ko fa yóbbu nag, c'est normal ñu yóbbu ko fa, parce que ñoom ñooy xeexal góor jigéen ñi pour ñu am doole. Parce que mbokk yi, mbir mu ne xam ko dafa baax. Ñun li nu jafe mooy topp action. Professeur Cheikh Oumar Diagne, ki ko porte plainte tudd Djibril War, ñoom ñaar seeni problème du tey, dafa yàgg, dafa yàgg. Moom bindkat la, jàngalekat la, chercheur la, Cheikh Oumar Diagne. Mu bind benn livre tuddee ko République privée Sénégal. Maanaam Sénégal réew la moo xam ne du république bu moom boppam, ba léegi dafa dépendre ci France. Mu bind ci livre, argumenté ko, wax li tax mu wax ne Sénégal moomagul boppam. Loolu yaakaar naa sax du débat. Bi ko Djibril War gisee, mu jënd livre bi, dem assemblée bi muy def intervention, mu wane ni ki bind livre bi tudd Cheikh Oumar Diagne dañ ko war a tëj ci kaso bi, parce que kii li mu def dafa garaaw, ndax dafa bind livre bi ŋàññ suñu institution yi, tuutal deru Sénégal, yàq deru Sénégal, yàq ka fa lu mel ni xeme, wax ko lu ko neex. Loolu boobaak léegi mi ngi def ay 2 at, 3 at sax laay wax, jàpp 4 at. Ñaar loolu musul nekk di ay wax ci seeni diggante ñoom ñaar. Ba Yàlla def bi ñu utee benn loi buy criminaliser ngóor jigéen, ñu di ko sàkk. Bi ñu yóbboo loi bi déposé ko, moom moo bokk ci ñi njëkk a génn ne moom d'accordu ci. Loolu am na ci droit. Non seulement d'accordu ci, waaye ñi ko def dañoo yabaate, maanaam xamuñu seen bopp te amuñu xam-xam, te loi bi sax baaxul, niñ ko bindee baaxul, dara baaxul. Moom bi mu ko gisee nee na ay ree da koo jàpp, ay ree da koo jàpp, wax ci li mu bëgg a wax yëpp ci xalaat. Kee tamit xaar ba ñu invité ko Walfadjri, Cheikh Oumar Diagne am invitation Walfadjri ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, moom tamit yàq ka fa lu mel ni xeme, di leeral que ne député yi daf ci am ñoo xam ne dañuy défendre góor jigéen. Mu ne te loolu yemul ci Sénégal, mais député yi ci àddina bi yépp dañ leen di utal benn kuréel bu tudd PGA. Ñoom seen yitte du dara lu dul nan la ñuy def ba góor jigéen ñi nekk en l'aise ci àddina bi, ñu di leen protéger, di leen warlul seeni àq, di seetlu bu baax loi yi ñu leen di voter pour mu gën leen a aar. Léegi nag mu ne PGA yooyu, déglu de, maa ngi dégg benn mbaam buy ŋaax, mbaam bu sant Waar, tuddul turam de. Loolu nag lu neex a vérifier la, parce que ci télévision la ko waxee, vidéo yaa ngi ci internet bi. Mu ne maa ngi dégg benn mbaam buy ŋaax di ŋàññ loi bi, benn mbaam bu sant Waar, ne kii animé émission bi laaj ko ba xam bokkul ci PGA yooyu. Laaj ko, maa ngi lay yóbbante nga laajal ma ko ndax bokkul ci PGA yooyu. Xale yi ñu ngi naan ko kii mbaam la, parce que bi muy argumenté dafa wax ne ñi bind loi bi li tax ñu dof, dañuy wax ay góor ak góor yuy sëy, jigéen ak jigéen yuy sëy, nit ak bàyyi ma yuy sëy, nit kuy sëy ak néew. Mu ne fan ngeen gisee nit kuy sëy ak ku dee ba pare? Te xamul ne ñi ci morgue ya tax ñuy wax. Xale yi di ko ñaawal naan kii dañ ko war a yóbbu parc Hann. Cheikh Oumar ne waruñ ko yóbbu parc Hann, maanaam non, dañ ko war a yóbbu dalal xel, dañ ko war a yóbbu dalal xel. Mu ne déedéet, waruñ ko yóbbu dalal xel, parc Hann lañ ko war a yóbbu. Mais ba fii may wax ak yow tuddul woon turam. Benn mbaam bu sant maa Waar, dégg naa ko muy ŋaax di ŋàññ loi bi, ne kii animé laajal ma ko ba xam bokkul ci député PGA yi, ndax député PGA yooyu ñoom ñooy aar góor jigéen ñi. Ndeke moom mi ngi koy dégg, mu jël téléphone am dugg ci télévision bi ne ko yow bu ma la jàppee dinaa la duma, danaa la simmi ni ñuy def jigéen. Seetal wax ju ñaaw jooju. Waaw, moom Djibril War dugg ci télévision bi woote ne Cheikh Oumar yow danaa la duma, danaa la summi, def la ni ñuy def jigéen.
Animateur bi moo ko mujj dagg ne ko wax day rafet waay, kilifa du waxee nii ci pénc, ñu coupé wax ji. Waaw, loolu plainte xaj na fa ba nga koy tëj kaso. Loolu koy mooy da ngay wax ni yéen la justice nekk ci seeni loxo rek nga am kàttanu tëj ko. Mais yéen ñaar li ngeen di waxante fii lu fa jaar dem kaso. Toog ba mu neex ko mu dem porte plainte, garde à vue 2 jours, 3 jours, mandat de dépôt. Lu tax? Parce que daf ma saaga. Te yow yaa njëkk a saaga nit ñi. Yow barki démb rek bi mu taxawee assemblée loolu la wax, nee na góor jigéen ñi imaam yi leen di dooleel et encore ñoom ñoo leen di former. Loolu ëpp na saaga. Waaye comme ñoom la justice bi nekk ci seen loxo, lu leen neex lañ ciy def, ku ñu ëpp doole jaay la ko. Loolu amul benn njëriñ parce que du sax dem kaso du gàcce, ndam la. Nee naa dafay matal nit. Léegi-léeg nit di yuutu lu mu mënul jot, ci yooyu ngay jaar pour mën a yegg ci li nga bëgg. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne li ko Yàlla nammal mu war ko jot, bu ca génnee dana ko mati. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye daal tooñul, laa gëm, tooñul te lu neex a xam la. Te yóbbu na ay argument am wax lan mooy député PGA ak seeni liggéey lan la. Nee na fii fa àdduna yam ku ma woo ma indil la kayit yi argumenté li ma wax. Mais justice Sénégal ñëpp xam nañ ni muy doxee. Amal loxo bu gudd, loo bëgg nu defal la ko. Mais li ma gëm mooy bu ko muñee du ko wàññi tus, lu dul da koy yokk. Ñaataa fa jaar te bi ñu génnee yëkkati ko dong la leen jural. Kon yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla dara jaal. Ñi koy xeex di jàppale góor jigéen ñi, yal na leen Yàlla toroxal. Li nu bëgg Yàlla bu mu antu, te mooy ak mbaax di néew ak mbon di am doole. Loolu incha Allah du am. Yal na ko Yàlla def. Su ko defee ñu ngi jégalu ci guddal gi sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.